Di nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di leen wan ni li ngeen def lu baax la, parce que ñëw seet si ñëw fii dana tax nit ñi xam lan moo xew. Wax nga ko ci sa biir wax. Balaa may commencer, maa ngi ziar xalif bi, Sëriñ Babacar Sy Mansour, yal na Yàlla may ko wér ak fan wu gudd, di ko ñaanal xalifa yëpp Sénégal, di nuyu autorité administrative yi aussi, préfet ak maire ak ñëpp, di nuyu suma mbokk Njaasaan yi, wakku Xaali Amar Fall yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax, waa Tivaouane yëpp, boolem baykat yi. Wax nga dëgg, campagne bi ren dafa commencé rek, commencé am tuuti difficulté. Difficulté bi mooy dañu am ay gan ñu ñëw di jënd si gerte. Pour résumer rek mu gàtt, gan ñooñu dañuy jënd prix yu ëpp yi Sénégalais yi di jënd. Loolu su ko baykat yi déggee ne dañuy foog ni Sénégalais yi dañoo bëggut a jox baykat yi ay prix yu baax, muy opérateur yu officiel yi. Mais du loolu. Mooy ñun suñu waxee ni 250 la état bi fixé, usine bi suñu fa yóbboo gerte 250 la ñuy fay. Kon ñun mënuñoo yokk, faut mu leer, parce que boo yokkee da nga koy perte, parce que ñun dañu tënk. Su fekkee état bi dañuy jiw wi 250 lañ koy jënde wala 275 lañ koy jënde, bu boobaa boo ko yokkee da ngay perte. Donc ñun mënuñu yokk. Donc loolu mooy difficulté bi. Léegi nag bu ko defee, étranger yi ñoom dañuy obligé ñoom yokk, parce que dara tënku leen. Li tax mooy ñoom Chine la ñuy yóbbu. Chine seen pouvoir d'achat ak bu Sénégal du benn. Tey litre dëwlin Chine mun nañ ko jëndee 2000 francs, du am benn problème. Seen rayon yi foofu ci seen grande surface yi, soo demee arachide de bouche bi, mbuus bu tuuti mën nañ ko jëndee 2000 francs, du am problème. Mais fii Sénégal tey boo bëggee jaay litre dëwlin 2000 francs du sotti, population bi dañuy bañ. Boo bëggee jaay sachet gerte bu toll nii 1000 francs, population bi dañuy bañ. Donc loolu moo tax ñun yemuñu ak Chine pouvoir d'achat. Il faut qu'on se dise la vérité. Su fekkee nag mën nañoo forcer Sénégalais yi ñu jënd dëwlin bi 2000 wala 1800, mais mën nañu yokk ba àgg fi Chinois yi àgg. Loolu rek mooy problème bi, amul beneen problème. Bu ñu mënee forcer population bi ñu jënd litre dëwlin la ko Chine di jënde wala mu jege ko, bu boobaa amul problème, mën nañu jënd li Chinois yi jënd. Mais tant que suñu pouvoir d'achat mi ngi ci ay 900 francs par litre dëwlin wala 1000 francs, mais mënuñoo jënd gerte gi 300, parce que il faut nga am 3 kilo gerte ak genn wàll pour am litre dëwlin.
Maanaam gerte xott bi.
Gerte xott bi ak genn wàll pour am litre dëwlin, ak charge ya ci aju yépp. Donc day compliqué. Donc loolu mooy li nga xam ni moo tax ñu naan Sonacos mënut a jënd, opéra chinois yaa ngi jënd. Loolu rek moo ko expliqué, leer na. Mais taxe boobu dana am, mais 30 francs par kilo kemb, loolu pratiquement 15 francs kilo xott la. Xam nga 15 francs kilo xott du dara. Ca chinois yi bu ñuy yóbbu gerte Chine, kenn du leen taxé, maanaam booy dugg Chine doo fay benn taxe. Ca boo jëlee dawlin fii Sénégal wala nga jël tourteau di ko yóbbu Chine, da ngay fay taxe. Donc xam nga Sénégal, état bi dafa wax ni comme dafa subventionné engrais, semence, su bàyyee étranger yóbbu ko sans mu teg ci taxe, day mel ni ñoom dañuy yóbbu suñu subvention. Loolu moo tax état di ci teg 30 francs ci kilo kemb bu nekk. Mais ba tey 30 francs du tax ñoom doole bi ñu ëpp mu deñ, parce que wax naa la léegi ñaari pouvoir d'achat yi ñoo bokkul. Loolu rek mooy expliquer chinois yi mën nañ jënd prix bi, ñun mënuñu jënd prix bi. Ñun ñi nga xam ne dañoo ne ci terrain bi, ñu ñuy waxee opérateur, ñun dañ ñu tënk, mooy dafa am prix bu ñu jox. Prix boobu tant que mi ngi dox, ñun duñ ci mën dara. Xam nga étranger yi booy xool ba ci biir, mënuñu leen du dina jafe état bi jekk-jekk génne leen, parce que état bi aussi moom moo war a fexe ba usine bi mën a am xaalis, mën a jënd gerte gi ca duñu soxla étranger. Parce que bu loolu amul, faaw étranger bi dafay ñëw. Étranger bi it, état bi na xam ni troisième position la mën a taxaw. Troisième position mooy il faut que mu permettre ñu jënd semence yi d'abord, parce que bu semence amul, kenn du wax nawetu déwén. Il faut mu permettre usines yi am gerte d'abord. Su paree nag, excédent la étranger. Donc étranger waru ñoo départ ndoog ñun.
Waruñoo compétir ak ñun parce que kat Sénégal bu fi demoon Chine, boo fa jëndul gerte caaf mënoo fa andi gerte. Kon ñun tamit war nañ am fulla. D'accord, baykat bi nañ fexe mu am prix bu baax, mais buñ ko defee it nañ na population bi xam ni ñoom ñoo war a jënd diwlin lu cher de. Ah, parce que loolu la war a demee. Population bu ñuy xeex di wax ni nañ fay baykat bi prix bu baax, mais ñoom it nañu pare pour jënd diwlin bi li muy jar bu ñu ko jëndee prix bu baax. Loolu it dafa am importance. Léegi loolu mooy difficulté bi ñu am par rapport ak étranger yi. Il s'est trouvé que nag étranger yi fi mu ne ñu ngi jënd plus de 300 francs. Donc nationaux yi ñoom prix officiel bi 250. Ci gox yi nga xam sax gerte gi gën na baax, muy goxu Saalum bi, dem nañ ba opérateurs yi ñu ngi jéem a concurrencer ak étranger yi, mais daf dul sotti parce que yow boo jëndee loo xam ne xamoo foo koy jaayee ji it, vraiment étranger bi rek nga ko mën a jaay. Étranger bu dee jënd pour boppam nga koy jaayaat, ça veut dire que usine bi doo am gerte. Donc loolu mooy difficulté bi, mais xëy na état bi dana ci jël ay mesures. Mais man daal li ma gëm, nit ku ne la nga gëm ngay wax, mooy étranger yi su ñu ñëwatee ren passé na, ñu ngi ci biir réew mi, ñu ngi taxawaalu fu nekk. Li gën mooy bu ñu ñëwatee, usine bi fi nekk ci Sénégal nga xam ni mooy entreprise bi nga xam ni moo fi jënd gerte lu ñu mën a xam muy Sonacos. Étranger suñ ñëwee nañ dem Sonacos, Sonacos jaay leen gerte. Léegi nag acteurs yi ci biir réew mi jaay Sonacos gerte. Loolu mooy li nga xam ne jàpp naa ni moo war a am. Waaw, mais mooy li ma la wax rek, xam nga état bi fi étranger yi dugg quand même historique dafa am solo. Bi fi étranger yi dugg, bi ñu permettre étranger yi ñu dugg, dañoo amoon difficulté ci commercialisation. Mooy usines yi temps boobu mënuñu woon jënd gerte gi, c'est parce que amoon nañ ay problème financement. Loolu nag wax dëgg Yàlla moo taxoon ñu def appel, président Macky Sall dem nouer benn relation ak chinois yi, def ak ñoom benn contrat pour que ñoom ñuy jënd si gerte Sénégal. Mais donnes yi bu changé, ñoom tamit dañoo war a changer approche bi. Mooy d'accord, chinois yi ba léegi ñu ngi leen di soxla, mais ci nii la ñuy war a jënde gerte. Moo tax man la man li ma d'accord léegi mooy chinois yi nañ ñëw di jënd si ci Sonacos gerte, Sonacos di jënd ci biir réew mi. Parce que sinon bu ñu ko deful, bu ñu amee 2 at Sonacos amul gerte, 3 at Sonacos amul gerte, Sonacos day tëj. Non, mo ba ca am, non, même bu ñu amul diwlin ba ñu am, Sonacos bu tëjee, opérateur yi ko doon jox gerte disparaître. Chinois bu ñëwee 100 francs la jënd parce que du fekk kenn ci terrain bi, du fekk kenn. Xam nga réew moo ñëw fekk gerte gi ne gerte dafay ko fa kenn kuy jënd, yow prix ba gën a yomb ngay proposé. Donc loolu mooy li nga xam ni mooy problème bi am ëllëg. Loolu la ñuy bañ, mooy ñoom ñu rey li fi nekk, dicté seen loi. Parce que am na grande puissance daañu doxale noonu, mooy bu ñu ñëwee dañuy forcer ba ña fa nekk tëdd, après ñoom nag ñu door a dérouler seen liggéey nañ ko bëggee. Boo yoree sa alal di ko jaay, ka gën a indi prix ngay gën a bëgg, nañ waxante dëgg. Donte le du yoon, donte le yow ameel nga nit bor wala nit jox na la jiw sax, da ngay dem. Man am na ñoo xam ne si jox naa leen jiw, ñu dem jaay chinois gerte gi, andil ma xaalis bi. Waaw, te andil luñu ma gerte, gerte la ñu waroon a andil parce que loolu moo ne ci contrat bi. Mais defuñu ko, mënalu ma leen dara. Xam nga moo tax ma ni état moo ko mën a organiser. Parce que ñun bu ñu jëlee joxe jiwu ci àll bi war koo jëlaat, chinois yi ëpp ñu prix, mais jiw yi chinois yi lañ koy jaay. Bu boobaa day indi problème. Mooy li ma la wax rek, gis nga campagne dañ koy organiser. Organisation bii ñu def, li ko déranger mooy lii chinois yi indi, mais chinois yi seen bopp mën nañ leen ni yem leen fii. Loolu tekkiwul ni du ngeen jënd. Bu ñu leen nee yéen kër di ngeen jënd, waaye léegi désormais Sonacos a leen di jaay, parce que Sonacos état ko moom. Kon ñëw leen, mais Sonacos a leen di jaay. Bu ko defee Sonaas moom jënd cos, état fixé prix boo xam ne si ku ne xam na ne daaw 210 la woon, ren ñu def 250. Vraiment néew ma ni doy na, waaye nag def nañ jéego.
Jéego am na ci.
Jéego am na, ndax jóge 210 dem 250, defe naa ni depuis 30 ans yi amu fi.
Déedéet.
Du dëgg, ay 10 francs lañ daan yokk, 15 francs, 20 francs gën ngaa bari, ainsi de suite. Ñu départ yokk 40 francs. Donc loolu wax dëgg Yàlla jéego la. Ca it comme ñi ngi def jéego di dem, yaakaar naa ne daañu àgg fañ bëgg a àgg. Mais nag suñu bàyyee étranger yàq système bi it, ah, lu xew ëllëg, parce que bu joxe jiwu jotee, kenn du woo étranger ni kaay leen joxe jiwu.
Ci yéen la ñuy daw.
État bi la ñuy wax, état bi contracté ak ay opérateur ñu joxe jiwu bi.
Loolu mooy li am. Waaw, département bi li ñu nga xam ni suñu borom moo ko indi, suñu ñëpp nu xam ko, mooy nawet bi dafa xaw a doy waar. Mooy gerte gi meññul et puis diisul, densité bi dafa faible. Loolu nag moom ñiy bay ñëpp xam nañ ko, xam nañ ne lu am la. Gerte gi néew na lool ci quantité, woyof na lool ci waroon a diis mu woyof. Kon loolu lu sunu borom indi la. Ah, li des nag mooy baykat yi ñoom li ñu bay ñu ngi koy indi. Xam nga du ñàkk nag am lu rëcc dem ci étranger yi, waaye au niveau du département moom wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla, amaguñu problème boobu, parce que li ñu fi jëndagun ci gerte war na mat 500 tonnes. Donc kon ñi ngi am gerte, mais nam war na demee dëgg-dëgg nag demeewu ko, waaye li ñu amakus néew moom wax dëgg Yàlla ñu ngi koy indi, parce que fii ba Thilmakha jëm Pekes, Ngagne Diouf jëm Mbayeen ba keroog nga ak Chérif Lo fii Tivaouane ak Pire ak li ko wër Meewaan yëpp ay point de collecte yu ñu ubbi la te ñu ngi dox, ñu ngi jënd ba Koul ak yooyu yëpp ay point de collecte yu ñu ubbi la. Voilà, donc tonnage bi fi mu nekk nii atteindre nañ les 500 tonnes. Waaw, donc ça veut dire que ñi ngi jaay. Donc xëy na nag dama waroon a gaawee trop, gaawee wu ni gerte gi waroon a diise diise wu ni. Donc loolu nag li ko expliqué mooy nawet bi ni mu xaw a doyee kéemaan rek, loolu moo ko indi. Non, daaw moo ëpp gerte ren. Waaw, du benn sax. Daaw moo ëpp gerte fuuf. Waaw, ren moom gerte gi dafa xaw a néew daal. Daaw nag gerte gi woyofoon na comme ni mu woyofee ren, mais bari woon na. Waaw, jiw bi ñu ngi koy waajal. Xam nga heure bi moom ñi ngi waaj jiwu pour que buñ ci tolloo bu état soxlaa mën a fekk jiwu am. Loolu it ñu ngi ciy liggéey ak état bi, ñi ngi commencé jënd, ñi ngi commencé daal dajale gerte yi nga xam ne si jàpp nañ ni moo gën a baax pour que buñ ci tolloo ci joxe jiwu ñu mën ko jox baykat yi ca benn problème du am. Moo gerte gee wàññeeku rek, parce que nëgë ni bu fekkoon ni ñoom ñëpp ñu ngi fi, kenn ku ne bëgg a jaay, kenn ku ne bëgg a jaay sa gerte, bu boobaa fii day fees dell. Waaw, donc voilà, donc ren gerte gi bariwul, moo tax par compte goutte la ñuy ñëw. Duñ ñëwandoo matin bi daal mooy xaw a tane entre 8 heures ba 10 heures. Heure yooyu gerte gi dina xaw a tane fii, boo ñëwee di nga fekk ay charrette ñuy jaay gerte. Mais bu xasee passé loolu nag dañuy noppalu ba subaati, bu naaju xasee tàng rek dootuñu ñëwati ba suba. Donc loolu daal moo ko expliqué, mooy engouement bi daan am fii, coow li, nit ñi bari fii, jaaykati caaf yi, jaaykati ndékki, yooyu yëpp pratiquement wàññiku na. Donc loolu nag li koy expliqué mooy gerte gi moo wàññeeku. Xanaa di leen sant di leen gërëm suma mbokki baykat yëpp que ñu waajalaat rek, parce que nawet moom boo ci génnee mu xaw a am nu mu demee, jërul découragé, nañu songaat àll bi, jéem a taxawaat ngir demaat ci tool yi rek, nga xam ni lii mooy suñu liggéey, mënuñu koo bàyyi. Dama leen xamal ni it coowul jënd gerte bari na lu ne, ñu ngi koy opérateur nii, opérateur nii, mais gerte, jënd gerte toujours damay wax ni du monopole, du caagi ne dañ ni diw rek moo am droit jënd ko. Mbir la moo xam ni ñépp am droit def ko. Kon nag li gën mooy ku bëgg na dem jëndi ca bàyyi coow li, waaye jënduma ca keneen du jënd moom day metti. Ginnaaw mbir la moo xam ne si ñëpp lañ ko ubbil, amul monopole, coow li jaru ko. Léegi yow kay soo bëggee jënd gerte rek demal jëndi, ku boo demee rek ñu jaay la, nga dem yóbbu usine ba wala nga dem jaayiwaat, loolu kay jarul coow. Waaye nag du ma jënd ca keneen du jënd moom du fi am. Boo jëndul sa morom jënd. Jërëjëf, kon ñi gërëmaat ñëpp di seet.